Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Yàlla na Yàlla may ndam. Yaa mbokk mi ñu doon taxaw si kanam champion bu mag bi. Tey jii mu déterminé wala jàkkaarloo xale wu Fass bi, waaye guy gi ma gis tey, guy gi ñu fekk fii ASECNA, guy gi pare na, guy gi gudd parce que loolu est tellement concentré, concentration qui dépasse même les limites chez Gouye Gui, le champion de Guédiawaye est là. Moom ay bokkam ñu waajal bis foofu même ci communication bi daf ci ànd ak dal, même ci communication bi daf ci ànd ak retenue. Boo tàllee li nga def mooy ci kanam xam ne mooy hyper concentré. Ah mbokk yi, lamb ji ak guy gi bii ñu muy téléphone di waxtaan ak ay bokkam wala ay ñi koy ñaanal wala ay am jàmm. Ñu ngi yor benn mbuus di wax ay mbir ñu war ko waajal, di ko waajal saraxe, mu ànd ak ay mbokkam nag wala ànd ay mbokkam vraiment soo ay gaaw. Champion, xanaa dinañ nga may benn baat champion. Ñu ngi dugg si biir kër gi, waaye heure bi c'est 13 heures moins. Supporter yi ñoom déterminé nañ koñ bi fees nañ. Nee na moom 16 heures lu ba bu guddee bu guddi dina fi jógee dem fi nga xam ne mooy arena, jàkkaarloo fi nga xam ne mooy xale bi Ada Fass. Ñoom nag nee nañ dinañ def tout pour tëj laaminu xale bi ndaxte dafa bari wax. Waaye nag guy gi bi ma gis tey jii nii mu génn nii, dafa mel ni dafa wàññi poids, dafa wàññi poids parce que guy gi ma gisoon contre Ama, guy gi ma gis contre Reug Reug, contre Siteu, tey jii ak forme bi mu andi, forme olympique la, forme athlétique. Ça veut dire que tey jii bu ñu doon xaar guy gi.
Jàppale leen rek.
Coolu coolu. Mbër a ngi noonu taxaw si buntu gaale bi.
Boy, seen loxo yi nank nank rek, seen loxo yi, seen loxo yi nank nank rek.
Ku jot rek arrière.
Guy gi ngeen gis noonu mi ngi séddale li nga xamante ni moom moo di suukar, am na xorom aussi. Gis nañu tamit li nga xam ne moom moo di citron. Waaw, dinaa la jël, xaaral ma ko. Am na loolu ñu naan citron, maanaam limon ak xorom ak suukar ak suukar. Li nga xamante ni moom moo di xarfa xufa yi nag boobu ba léegi mi ngi gën di yokku. Ginnaaw bi nga xamante ni si nag séddale na ndox mi, mu ngi ci li nga xamante ni moom moo di xorom si ay xale yu ndaw la koy sédd, la koy jox di mooy sarax la, xam naa teg teg la. Guy gi ngeen gis noonu mu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa estafam. Xale yi nag ñi ngi yuux naa guy gi guy gi guy gi guy gi. Mu mel ni que tey daal fi nga xamante ni moom moo di Géejawaay moom du yomb, préparé nañu làmb ji mystiquement, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di état de forme bi gis nañu ko bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di guy gi. Ah, làmb nag waxu dëgg, ki nga xamante ni moom moo di Ada Fass champion la, ndaanaan la, waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di guy gi kenn dootu ko nattable, def na épreuve am fi mu toll ci làmbu sénégalais yi yëpp teg nañ ci seen bët. Ñu ngi wax naa ragal.
Ragaluñu. Barki Maam Seera Fall, yàlla nañu yàlla may ndam, barki alxuraan, ragaluñu ko.
État de forme bi, état de forme bi.
Tey ngeen di gis guy gi boo leen mus a gis seen àdduna. Man guy gi bu entraîné ba oos dama ko ragal man en tant que supporter.
Alors dañoo gis ni que li nga xamante ne moom moo di mystique bi dafa feeñ trop tey tey, lu tax ngeen visé ji?
Combat bi lu mu laaj yaay booy dañ ko ciy def, bii dañ fa teg jeexal, suñu bakkan la ñuy indi. Ki ñuy bëreel xam nañ ko, daa bari wax.
Bàyyi ngeen ko xel.
Bu baax a baax a baax, champion la, ragaluñ loolu. Yàlla nañu yàlla may ndam, barki alxuraan. Kii yàlla ko yàlla fay xolam mbër bi. Ada Fass li ma koy wax mooy na ñëw bëre rek daanu, ñu dem suñu.
Daanu nga wax de.
Day daanu, lu mu mënti def day daanu.
Alors gis ngeen ki nga xamante ni moom moo di témoignage ak réaction yi nga xamante ni am na fi. Moom nag moom nee nañu dañuy daan ki nga xamante ni moom moo di Ada Fass, dañuy ñëw rek jaar ci kawam jàll. Waaye tamit nag dina yomb wala du yomb, loolu ci kanam la, dinañu ko gis. Ñu wéyee rek di leen toppal yi ngeen xamante ni moom moo di sarax bi nga xamante ni guy gi mi ngi koy def, mi ngi sédd xale yi.
War na Serigne Touba Mbacke, Ada Fass séemuñu. Ada Fass mbëru milieu la, day poxaleer. Ada Fass du dërëm raw ah. Jëlee ko le asek naa ah, man maa ko loolu. Ada Fass mbëru milieu, Ada Fass du dërëm.
Yaa ngi tooñ de.
Ada Fass du dërëm maa ngi.
Foo teg loolu?
Kan?
Fu Ada Fass du dërëm.
Fu ma ko teg man dama kaa xam, moo tax ma wax la ko. Wala nag yàlla baax na.
Alors Ada ak preuve yi nga xamante def na ko ci làmb ji nga naan du dërëm, bàyyi li nga wax.
Ada Fass loolu si làmb.
Soo lu mu def ci làmb?
Loolu def si làmb.
Ba jël ci li nga xamante ni moom moo di seen mbër.
Lu mu def si làmb, guy gi def na si loolu si làmb. Wala nag guy gi ay naanaan la fi daan, ay jàmbaar la fi jàpp daan. Xam nga li ma lay wax bu baax, daan na fi ay ñoom booy, xam nga li ma lay wax bu baax yow. Guy jàpp na ko, fooyee na ko fi ak ñeneen ak ñeneen. Bii moo ni nii guy gi dëmm bi la ànd, guy gi dëmm bi la ànd bii. Ada Fass mbaru ndey di toog la. Ada Fass maa xooloo mbaru ndey di toog la, mbaru ndey jongoma la, du lëfal dawul ndey dara.
Eh bàyyi gros.
Lan buñ ko fekkee ndey arène nationale tey du baaxu du bëre. Ada Fass benn gulu la, buñ ko fekkee ndey arène nationale tey du bëre, man maa wax loolu. Waaw, maa wax loolu waaw.
Alors am na solo. Dégg ngeen li nga xamante ni moom moo di réaction moom, li mu wax mooy que Ada Fass mbëru milieu la, Ada Fass du dërëm, guy gi day jaar ci kawam jàll. Loolu lépp nag dinañu xam ba xam ci kanam noonu lay demee wala déet. Waaw.
Dafa gën a am confiance ci boppam. Sànq ba léegi gis ngeen ko mu nekk ku am actif ndeysaan.
Macha Allah, booba ba léegi nag mi ngi dem ak di va et vient. Ku ko gis xam ne tey moom dafa sawar et puis dafa nekk ci forme, macha Allah. Alors ñu woy rek di leen toppal li nga xamante ni moom moo di réaction yi ak li nga xamante ni moom moo di va et vient yi. Oh, attention.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.